Naka nataal bi la ko ñëpp ràññee.
Téléspectateur yu Guédiawaye Info TV, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun. Nees gis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi, li ci gën a fës.
Kii mooy soldaaru Serigne Mbaye Diakhaté, ñu duppee ko le journaliste tiktoker.
Jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak seen télévision Walfadjri, kaddu di bàyyi ko fii ci Derklé ci diwaanu Dakar. Mbokk yi, bisimila, ñu dikk ak yéen ci xibaaru 7 waxtu yi ci ngoon.
Moom nag daanaka métier journaliste lu mu yàgg bëgg la ci xolam, tax nag saa su ne muy roy yenn ci taskatu xibaar yu ràññeeku lool, ku ci mel ni Makumba Bey bu RFM.
Su ko toj des koy defaraat la Matar Ba wax, ministre des sports. Waa inspection générale des bâtiments indi ci leeral ni du stade ba ci boppam, taax mu fa nekk la. Jonas Biagui mi ko ji.
Wala El Hadji Mansour Diop bu Zik FM.
30 simili moo toftalu ci 8 waxtu, yéen a ngi seetaan seen TV. Asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi: décision bu Union européenne ci tëj ay espace am ñeel réew yi nga xam ni taux plus de 16 % laal na leen ci coronavirus.
Babacar Sène ci turam dëgg nag gone la goo xamante ni moo nga cosaanoo ca diwaanu Touba, di daanee dooleem fii ci diwaanu Ndakaaru ca commune bu Yëmbal Nord.
Waaw, koñ bi de ni ma fi dunde moom lu leen lu may dund ñëw ci jàmm ak salaam, di koñ boo xam tamit ñu rafetlu lañ seen nekkin, te ba ma fa nekk ba léegi nag Yàlla def na moom mosuma fay am ak kenn xaar ma Yàlla, nekkin ci nekkin bu rafet wax dëgg Yàlla, ñu jàpp ma tamit def ma comme seen rakk.
Doomu daara aqiikan alquran la jàng ba wàccee ko, colinam di firnde rek murid sadiq ba mu doon, mu dem sax ba duppee boppam soldaaru Serigne Mbaye Diakhaté.
Ñu wax ne Sëñ Mbay Jaxate moo ko sanc, moo tax Sëñ Mbay Jaxate tamit wël bi di nekkaat sunu maam, moo tax ñu jël tur bi tudde soldaaru Sëriñ Mbay Jaxate, ndax dañoo bàyyi seen baay, bàyyi seen yaay, ñëw di liggéeyal koo xam ne ni Sëriñ Tuubaa daf koo gërëm. Ñu nekk ca keppaaram nag, mu yar ñu, jàngal ñu ba comme ni ko kii waxee léegi, duñu wax daal benn kàllaama boo xam ne dina ñaaw, ndax Sëñ Mbay Jaxate moom moo wax ne ab yar di tax amul morom, day tax a gën fa sa borom, day tax a raw fa say morom, kala yoru rek la, ndax ku la mayoon junni it te jàppalub yar may la it, léegi nga gis junni yi rot, borom yi yar far ko te set.
Moom le nag ci bërëb bii lay amalee liggéey bi yépp, waaye nag ci ab jumtuwaay yu xeebu lool: ab table, pot, ay baaful, micro ya ñu laxas sagar, ay casque ya mu defare ay pot, benn chaise ak ay facture ya muy jëfandikoo comme ay chapeau. Inspiration bi yépp fii la tàmbalee.
Ndax métier journaliste dafa nekk métier moo xam ne métier mu jafe la, métier la moo xam ne rawatina Sénégal, te nit ñi tamit duñ dox te dégguñu, dégluwuñu information, te nit ñi dañu bëgg fuñ toll tamit di dégg information, rawatina nag information bu wóor te wóor. Li tax ma invité leen nag, seen xarañte ak seen jàmbaar ci ni nga xam ne noonu lañ koy defee ci réew mi. Gis nañ tamit yenn coono yi nga xam ne ñoom dañ ci daj. Boo gisee ñu invité kenn tamit, dañuy xam ne kii tamit ku jar a bàyyi xel la ci ay waxam, ndax boo seetee mën naa ci cité ku mel ne El Hadji Mansour. Avant may def ay émission, damaa def vidéo ci boppam, jël photo def si ginnaaw, wax ci moom ngir ñu bàyyi ko xel, ndax ay waxam yoo xam ne ni tamit nekk na wax yu fasaa yoo xam ne tey ku nekk mën na ko dégg, te boo ko dégg tamit da ngay wër, da lay wër na la kii li wax ni lu mu xam la, ndax nekku ne information dafa fay ñëw rek nga jàllale, te daf ko war a saytu na mu waree ba doo ko jàllale.
Dontele nag la muy def ab ngëm-ngëm dëgg la ci àndal, waaye ku nekk rek ak na mu koy apprécier. Soldaaru Serigne Mbaye Diakhaté mi dooleem mooy du tontu ab baat bu yiwul.
Du ci ñàkk nag nga gis ci benn commentaire bu ñaaw, mais man du ma tontu commentaire, du ma poste commentaire di ko tontu, non non. Boo ma waxee lu ñaaw dama koy continuer jàll, boo waxee lu rafet ma wax xamal ne li nga wax rafet na, continuer waat, mais du ma tontu commentaire, du ma posté waat commentaire di ci waxaat di wane ne kii ma wax lu ñaaw dama koy tontu, ndax damaa ci gis yenn commentaire yoo xam ne bari na, am na ci yoo xam ne ñi naa ma bay ba nga bàyyi lii bës ci bëgg doo ko ci am nangam nangam, dama liggéey nangam nangam, kenn du la ci toppatoo, yu bari bari, mais du ma leen, dama ko bindal ne ko man du ma tontu commentaire, man loolu laa ko.
Soldaaru Mbay Jaxate nag di bégloo ñu bari ca la muy def, waaye laata mbégte moomee di dikk nag ay coono yu bari lay daj. Mu bëgg rek fi mu ne nii ku ko gunge ci ay xarala yu yees.
Jafe-jafe yi moom gis nga dèjà yaa ngi gis suñ micro bi nga xam ne tubaarkàlla lépp lu ñuy def ci lañ koy jàlle pour mu jàll, ndax boo xoolee bokk na ci suñu téléphone bi nga xam ne lañ koy defaree, qualité image yi tamit day daal di na nga ko war a gisee, doo gën a gisee. Gis nga suñu micro yi ñu def di wane ne.
Am nañ bëgg-bëgg daal ci loo xam ne daal, nu ma ko mën a waxee, am nañ bëgg-bëgg daal ci li ñuy def daal. Waaw, jumtuwaay yi nga xam ne ay caméra, ay micro, ay yeneen ak yeneen yoo xam ne tey bu ñu ko amoon, li ñuy def daal dana gën a jàll, ndax bari na ñoo xam daal ci adduna bi yëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel. Waxuma la Sénégal, mais bitim réew, ñeneen ñeneen ñoo ñuy bàyyi xel.
Ca la mu nekk nag ci wàllum TikTok googee nag, ci guddi yi ñu si bëri nag ab safaan rek lañu cay def. Loolee tax nag soldaaru Serigne Mbaye Jaxate di leen dénk kàddu yi lee.
Damay dugg TikTok comme ni ko gars yi duggee, di gis gars yi tamit ñu ci def, ñenn ñi di ci def lu am solo, waaye ñenn ñi def lu safaan. Mënoon na maa bokk ci ñay def ci safaan ba, waaye Yàlla nattoo ma ko. Li ma Yàlla nattoo mooy ma def mbirum journaliste. Li tax ma mbirum journaliste nag nekkul lu ñaaw, ndax gis nga fi ñoo xam ne dañ si réseaux sociaux bi di saaga man.
Bañ loolee lépp nag dal ko lu ñu mel nag moo tax soldaaru Serigne Mbaye Jaxate tegu ci ay loxo yu baax. Demba Gaye mi mooy ki koy xelal.
Lépp loo xam ne mi ngi koy def ci wàllu vidéo, dina fekk ni maag moom waxtaan nañ ci, ak aussi keneen koo xam ni ji jamono ji sax nekku fi, muy monsieur Diouf, koy wooye Modou Diouf. Nga xam ni vidéo bu mu indi rek dañ ciy toog jàngat ko, parce que li ñuy bañ aussi mooy li yàq société bi actuellement nii. Moom mu doon nit koo xam ni day ñëw indi ci ay solution, te indi solution yi nag mooy def le contraire. Doon nit koo xam ni du saaga, doon nit koo xam ni du xaste, doon nit koo xam ni aussi valeur yi nga xam ni moo disparaître mu indiwaat ko. Parce que tamit boo déggee mu ne moom soldaaru sëñ Mbay Jaxate, loolu du lu neen. Nga soldaar sëñ Mbay Jaxate mënuñ ko mënta ñëw di wax loo xam ne day safaanoog njàngaleem sëriñ Mbay Jaxate. Loolu tamit yenn wut maanaam, parce que kooku ku ko xam da ngay xam ni ci ëttu Sëriñ Tuubaa la yaroo, ci la màggee, ci la géejoo. Te da ngay xam ni tamit lépp loo xam ne luy defar lislaam la, luy defar nit, luy defar ay valeur, ci la doon xëy, ci la doy gont. Donc nag moom bu doonee koo xam ni dafa doon ndonga daara tarbiyu fa, kooku doon wasilaam, mu ñëw aussi di def ay vidéo, vidéo yi aussi di dem fu ne ci àdduna. Ah, yaakaar naa ni bu defee loo xam ni dafa woroo, muy safaan ak liñ ko jàngal, su boobaa ay kilifaam dinañ ko yedd, te man mi dinañ ma yedd, man mi mu nekkal.
Teg si itam di ko soññiwaat ngir rek ab pakkastalu bañ cee am.
Voilà, conseil bi ma koy jox moom, du ma ci mas a tàyyi. Chaque jour maa ngi ko koy jox. Dakar dafa rëb. Dakar, n'importe quel genre de personne ñi ngi fi. Ki baax mi ngi fi, ki bon it mi ngi fi. Mais ñu bon ñi nag, mën naa la wax ni rek sama waay, ñoo ëpp ñu baax ñi. Kon nag li ci mën di nekk mooy moom mu gëm li muy def, gëm boppam.
Lu weesu loolee nag, soldaaru Serigne Mbaye Jaxate moo ngi yëngu ci wàllum technologie, ndax boutique bi muy daanee dooleem, caméra de surveillance yi fi nekk moo ko defaral boppam. Lii di firndeel ne am na ci gone yu nga xamante ni ñoo ngi ak xam-xam boo xamante ni bu ñu ko exploité mun naa soqali réew mi. Waaye nag genre gone yi mel ni soldaaru Serigne Mbaye Jaxate, warees nañu leen a gëstu, jàppale leen, ndax gannaaw Alquranul Karim bi nga xamante ni jot nañ koo jàng ba mokkal ko ak daan doole ci xarale yu yees yi, am na ci lool ab mayub suñu borom. Soldaaru Serigne Mbaye Jaxate yemul rek di des ci TikTok bile, waaye lu raw loolee nag moo ngi daan dooleem ci boutique bi moo fi nekk di fi amal liggéey bu rafet a rafet lool. Mu nekk koo xamante ni itam royukaay la, ndax liggéey, jaamu Yàlla rek lañu xam ci moom.